Mbokk yi seetaan, ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa tey wax dana jafe lool ci bis bi nga xamante ni ci la ñuy ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous. Cheikh Abdourahmane di jëmm joo xamante ni ne waajuram Cheikh Moustapha al Karim jële woon ak dundam, def ko addiyey Serigne Touba ngir sàmm ndonol Serigne Touba li. Moom mi di Cheikh Abdourahmane Mbacké, li tubaab di wax sacrifier, dafa sacrifier ak dundam ngir l'islam. Lu tax 68 at wala 69 at, ndax ak feeñam ñii nee nañu 1953 la, ñii ni 1954, waaye at yooyu mu fi def, jëf na fi jëf joo xamante ni munta ànd ak dund gu yàgg ci ni mu doon doxale, ndax nit dund na fi 100 at te jëfoo fi li Cheikh Abdourahmane Mbacké jëf. Bi may martial Serigne Khalil moom sëñ Moustapha May, damaa waxoon ni bu dee ci zahir ku gàttu fan la, waaye bu dee ci baatin ku gudd fan la. Lii gudd fan mooy ñëw fi rekk jëf fi, lii gàttu fan mooy yàgg lool te yées fi. Loolu nag dalul Cheikh Abdourahmane. Moom dafa bokkoon ci kiimtaani sunu borom yi, ndax kenn ku nekk xam na ni tawat ji ñuy wax asma daf ko amoon. Abdou Khoudoss sama rakk ji topp ci man, sëñ bi moo doon wasilaam, waaye asma bi mas na koo sonnal, mu dégg ni am na ku mën a faj tawat ji ca njaareem, ku sant Kebe. Mu demee kooka la mu ko jox, def ko ni boo demee daf koy def ci diggi poti ndox, jëfandikoo ko. Waaye loolee ba Abdou Khoudoss ñëwee sottiwul, ndax diggi poti ndox ja daf ko xamal ni ko munta naan digg poti ndox. Wax naa leen ni docteur ñëwoon na ci moom ni ko dañoo gis ni da ngay manqué ndox, dañoo bëggoon ngay naan liitarum ndox ak genn wàll ci bis bi. Mu xamal ko ni ko kaasum ndox nu ko nit di naane, loolu moo ko jaaxal. Na taalibeem bu sant Jaañ, booba léegi yàgg na, asma bi daaneel ko, mu ñëw fi ko yéem di ko yërëm ci asma ji. Cheikh Abdourahmane daf ko wax ni ko 23 at yi de, xaw ma 26 at yi de, amu ci benn boo xamante ni bii du maa ngi yëg luy metti ci sama yaram. Loolu kenn mësu koo xam ci moom. Kon la ma waxoon ni man de li mu jëf ci lislaam xawma wala gisuma ku ko jëf, ndax fan yi mu jëfe dafa bari lool. Bu dee ci xam-xam, dañ doon wax ni boroom xam-xam bu wàcc ab liggéey mooy kàggu gu lakk. Bañ koy wax nag booba da nga daan dem sàkku ji xam-xam, ka la jàngal bu wàccee ab liggéey fa la xam-xam bay yem, ñamu jàngaloon bu ñu demee ba wàccub liggéey fa la xam-xam bay yem, ñu ni kàggu ga lakk na. Waaye moom day Mbàkke xalaatam ak fàgguteefam tax na booba àddina di tukki, daaraam ji du fay. Daara la joo xamante ni waajaloon na ko. Léegi rek la am ku bokk ci ahlu Mbàkke, kook ma nga Koweït, Waaye mi ngi ma yónnee image ni ma message ni ma wax ji nga wax ci moom ni day juróom benn juróomi continent yi foo dem di nga fa fekk ku mu jàngal. Dama caa gis sama bopp ndax moo doon sama wasila, moo ma jàngal li ma xam, ma jóge fi dem Tunisie, njàngalam mu barkeel ma moo tax ma am fa licence ba tey maa ngi Koweït. Kon ba ba àddinay tukki njàngaleem mi fi lay des. Ni mu meloon ci xam-xam ak ni mu ko waajale woon, noonee la meloon ci dimbale ay doomi aadama. Ndax fii nu nekk tey mu dëkkoon fi day am na fi borom kër yoo xamante ni moo leen yoraloon seen kër. Magi taalibe Cheikh Abdoul Khoudous yi da daan jekki ba yàgg mu jël ab lim daa leen ko yónnee. Keroog ci biñ koy denc am na kenn ci mag ñi koo xamante ni mënatu koo muñ, wax na ko ca kaw ba ñëpp dégg ko. Kon Cheikh Abdourahmane Mbacké dafa jël ak dundam sacrifié ko ngir l'islam, ndax ginnaaw njàngale mi, ginnaaw social boobu muy dimbale, bind ci boppam dafa nekk ba doon mag, bind ci loo xamante ni jaaxal na ñëpp. Xasida Sëriñ Tuubaa yi li mu ci bind kenn xamul nu mu toll. Muxaddamatul Xidma moom la mu jëmool. Am na jëmm joo xamante ni guddi gi mu dëkkaale ji ak boroomam, wax naa ak moom ci guddi gi, ndax am na téere yu mu bindoon yabaloon kooka ci am moolkat ngir ñu xayma ñaata lañ koy móole. Kooku nee na ma bi ma ñëwee ci guddi gi wax ko ko, mu ni ma baax na. Nee na te fan yooyu mu may baaganteeloo diggante Touba ak Daaru, dama taqawoon ak moom lool, waaye li ma ko jëfal bariwut. Ndekete sama dem ak dikk boobee dafa bëggoon ma jëfal ko lu jiitu muy dem. Kon bokk na ci mbébét yi mu fi bàyyi téere yoo xamante ni bii kenn mësu ko bind, mu bind ko doon ko waaj a mollu far dëkkale ji ak boromam. Nun nag fas nañu yéene eggale yéeneem joojee, ndax téere yi xam nañu ko te yónnee woon nañu ba ñu xam lañ ci waroon a fay. Bu soobee Yàlla danañ ci taxaw ba yéeneem joojee egg, ñu mbool téere yi. Damay bañ a wax lépp, waaye ñetti xasida yooyee bokk na ca xasida goo xamante ni wax na jëmm jooje ni ko xasida gi day wurus lañ ko bindee, muy Ahmadou Muxniyan gunu binde or. Mu ni ko Sëriñ Tuubaa de bi mu bindee Ahmadou Muxniyan dafa waxoon borom Daarul Muxti ni ko wurus de muy or day jafe na, waaye xasida gii day bindoon ko ci or moom la yayoo. Moom Cheikh Abdourahmane Mbacké nag mu amoon yéene yi Ahmadou Muxniyan gu ñu binde wurus goog defar na ko ba noppi, mooloon ko rek moo ca des. Dañ ko defoon ci xët yu ñuul. Ba ñu demee ci moolkat ba mu wax ni xët yu ñuul yi bu ñu ko moolee xañ na daf du leer. Yabalaat kooka ni ko bu ñu amoon ndigal ci mu bindal ko ci loxoom, ñu mool ko mool boo xamante ni bii dañ koy doore. Waaye loolu yëpp fas nañu yéene bu fekkente ni gaawunu koo fekki day ñu taxaw ci ba loolu nga xamante ni bokk na ci li mu mujj mébét, danañ ci taxaw ba yéeneem joojee egg. Tey ji nag wax dafa jafe lool, waaye daal l'islam moo ñàkk, yoonu murit moo ñàkk, Daarul Muxti moo ñàkk kenn koo xamante ni Serigne Touba moo ko faye woon borom Daarul Muxti.
Cheikh Abdourahmane paggu teef la gu Serigne Touba fagguloon borom Darou Mouhty. Moo tax demam kii day Mbàkke kenn dadul naqarlu jëfi sunu borom, waaye aw tiis la woo xamante ni bii day metti na lool, ndax moom day at yu bari yóbbuwu ko, ndax amul 70 at, waaye wallahi jëf na fi lool. Nit dund na 100 at te jëfoo ko, waaye tey day bu gisee ak waajuram Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xamante ni toog na mu seere xër gu Cheikh Abdourahmane Mbacké amoon ci moom. Nit dana ñëw bëgg a jébbalu ci moom Cheikh Abdourahmane, waaye day ànd ak moom ñëw ci waajuram Cheikh Abdoul Khoudous di ko jébbalu ci moom. Toog naa day Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wax ni Abdourahmane day adiyee ganaar juñ ko indil man la koy indil fii. Maa ngi jéggalu nag, ndax moom day dénkoon nañu ci ku fi bàyyi ko, waaye nag man day nit dong laa, ab xol laa yor. Ab xol mooy gis soxna xemmem ko, bëgg ko ba tax nga jël ko soxna. Kon sama xol bi moo amoon cofeel ci Cheikh Abdourahmane Mbacké, te moom it Mbacké mu am fu ma tegoon lool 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 lool. Suba ci gaaw bi day la jàppoon a gisante ak moom, mu nungul ma ko ba ki ma waroon a àndal xamal na ma ni ma tey mooy ñaan gi de, waaye du ma ci ñëw ndax pas-pas ba ma amoon ngir ñëw ci moom gaaw. Bu subaa ci gaaw bi danaa ñëw dem ci barabam. Mbokk yi, maa ngi jéggalu, ay wax ji mënatu la yegg. Jërë ngeen jëf.